Di décrocher ay xeetu financement yoo xam ni duñu ko dugal ci fu mu war a dugg. Loolu indil Sénégal tey njombe gi nga xam ni moom lay jànkuwanteel. Loolu laa wundu njàngatum El Hadji Ahmed Aïdara mi nga xam ni pour ñu gën a comprendre ci 2A TV décortiquer na li nga xam ni mooy njombe googu Macky Sall bàyyi ak waa Sénégal. Ñu teewlu ko.
Nga nekk président de la République wala ministre du département, piloter une émission, kooku jiite la, bu gars yi di saaraan yaa leen di téye, te yow waroo mer, ñeneen ñëpp am nañ droit mer, yow chaque jour da nga war di bég, alors que bon, ñi nag yéen nii moom Yàlla moom moo ñu ko bindee mer gi moom, te yonent nee na ku dul mer bokkoo suma njaboot, waaye kuy mer te doo bàyyi bokkoo suma njaboot. Maanaam même boo meree à la minute qui suit da nga war a dellu siwaat. Bu ko defee nag kon yow it ñu félicité la, gërëm la bu baax a baax ci nii nga ñu téyelee suñu émission bi ak nit ñi nga xam ne dañuy tërërëri. Voilà, maag directeur ak professeur.
Ak ñu téye njaboot
Waaw, bu ko defee nag
day téye njaboot gi de, boo ñëwul sax dina leen tax ñëw.
waaw, loolu la nag vraiment. Kon nag laaj bi nga xam ne da nga koo laaj ci lu jëm ci wàllum bor bi, ñu ne ci àdduna bi Sénégal bokk na ci ñi dàq leb, gën a bor ba foo ko natt weesu na ko. Nee nga 24 000 milliards, ñenn ñi dem nañ ba ne bi gis naa sax benn journal tey bu bind man victime laa ci. Yow nga ñëw fekk une municipalité qui compte 48 voire 50 agents, nga yóbbu ko ba 145 agents, sa masse salariale jóge ci ay 12 millions presque ba yegg 44 millions le mois, 600 millions l'année. Lépp loo gis dañ koy encadrer, même les dettes. Bor yi nga ameel entreprise yi ci réew mi, ñi ngay jëflanteel ci réew mi, dañ naan la Jaara kaas bi booy leb jóge fii point A, fii mooy point Z. Yaa xam da ngay yem M wala Q wala T wala S, mais fii daal moom doo ko romb.
Lu sëy
Le C. Ñun nag malheureusement non seulement da ngaa romb, rombaat, rombaat.
di dem.
Xam nga loolu lan lay lu tax ma joxe exemple bi? Xoolal fii ba fii, fii ba fii, yow à tout moment mën nga sauver sa bakkan. Lu mu nekk ci xottu gerte, xottu gerte doo nekk dans le coma. Waaye bu Yàlla dogalee nag, wuy ma nga romb fii, ñun ñu yor sa wàllu kaaraange, ñun gisatuñ la, même suñuy radar gisatu la. Bu sol bii ñu naan est ouest nord sud séenatu la. Waa nit koo xam ne gisatuñ ko, séenatuñ ko, mu nekk ci naan foy foy goo xamante ne ni safaraane ci ginnaaw, ñu naan dee na ak deewul, 99,9% yi dañ naan la dee na, parce que non seulement on ne le voit plus, maîtriser tuñ suñu waaja doon nañ ko contrôler ba fii ñu ngi koy contrôler, mais yow nga dem ba devenir incontrôlable. Saaraan boobu lu africain yi war a lijjanti daar daar. Soxna jaar, beneen bi mooy qui paye les pots cassés? Ñun, yow mii, kii directeur Abdou Fall, keneen ak keneen. Nos gouvernants, Yàlla na ma Yàlla jéggal, surtout ñun Afrique ak Sénégal, seen yoon nekkul ci la génération future. Heureusement liiroon naa fi benn paragraphe ci document stratégique bi Sénégal 2050 bi, ci textu président de la République bi, avant ñuy ñëw ci biir document bi, là où il dit lii du ñin ñin ak la génération future. Génération future bi nii actuellement ñi ngi dund génération future.
Yéen a leb 24 000 milliards. Léegi kan moo koy fay? Diomaye ak Sonko. Yëgoo tinoo te xam nga loolu lan lay ma wax la lan lay juraat encore. Di ngay dégg yenn saa ñu naan les FMI wala les institutions de Bretton Woods, les institutions financières internationales là. Abdou Fall, est-ce que yëg nga ne yow boo demee ba war a wàññi sa gaz, njëgu gaz bii nii, ah gaz bi nag léegi seer na daanaka 5000, nguur gi ne damay subventionné pour gaz bi, ma wàññiwaat ci encore 500, ñu ne gaz bi wàññeeku na léegi de même pas 4500, 3800, mu ne la doo ko fi wàññee.
Parce que daf lay pousser à la nécessité.
Waaw, est-ce que yëg ngeen ne yenn saa yi yow da ngay toog nga ne da ngay wàññi courant bi, l'international ne la ma ne ba nga wàññi ko. Waaw, loolu lan la? Yow ñu fal la pour nga alléger souffrance su sénégalais, le panier de la ménagère, panier bee saa ndey wala leket ba di jël di dem marché, pouvoir d'achat wu nit ñi ci boppam mbir ma gën a dëll. Tubaab bi ne la mani ba nga wàññi njëgu supame bi.
Boo nekkul sa dëkk, nekkaanu sa dëkk.
Waaw, loolu retaan loolu.
Nga teg boo ko tegee doo ko mën a fay bor, danaan la dalay imposer prix boo xam te ne boo ko defee di nga ko mën a fay.
Wala bu dee da nga kaa def, dootoo ko lebati.
Loolu c'est évident. Mhm.
Léegi nag conséquences yi bor bii nii nit ñi bind tey nii te nga koy waxtaanee nii yow jaara, li mu yor ci ay conséquences yu catastrophique, yu calamité la. Mais nit ñi dañuy dem nii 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 di dégg ne bor bi. Léegi bor yooyu fan lañ koy dugal? Soxna Jaara, bu ñu la waxee les constructions de nos infrastructures routières wala aéroportuaires ba ci suñu port yi ñuy defar, da ngay gis autoroute à péage bi nga ne non sa waaye dëkk bi yëpp gars yi fi mu nekk nii tarkal la trafic bi lii. Mais xam nga moo tax sénégalais yi duñ kaas? Parce que boo jógee waan Caaroy, boo jógee waan Géejawaay wala Pikine wala Dakar doon dem Touba wala doon dem Ndangaan Sàmm wala Louga, balaa ngaa yegg Tëngéej juuti ba di nga def ci diggante bi presque lu xaw a jege 8 heures de temps embouteillage ba poste Caaroy. Képp ku daan dem seen dëkk yaa ngi xam li may wax. Léegi nag bu yàlla defee genre autoroute à péage yi ñëw ngay romb rek vif une heure de temps ngay waaj a dugg Mbuur, xoolal da nga naan non lii, non lii yéex naa ñëw, on souffrait léegi lii. Mais loolu c'est sur le terrain. Mais bis boo leen toogee ba sur le papier ñu expliquer la le montage financier.
Loxo dem sa gémmiñ, sa loxo dem sa gémmiñ. El Hadji Ahmed Aïdara, xëy na boo jàppee benn luxe dem Touba gën a yomb, dem Mbour gën a yomb. C'est vrai que dañu koy comptabiliser ci wàllu développement, mais boobu la développement nan lañ ko tabaxee? Est-ce que day yokk wala day gën a biimeloo waa dëkk ba ba duñu seen benn yoon développement? Lu mat a am solo la tabax ay infrastructure comme ni ñu waxee noonu la ko Macky Sall doon defee. Yomb na, mais lan moo ci nekk intérêt réew mi nga ko tabaxal? Bu ñi ko tabax dañu koy ŋacc ay at yoo xam ne ñooy fayee ko xaalis bi, ñoo koy yóbbu te bor ba continuer nekk fa ay ati at, ay fukk, 25 at, comme autoroute Eiffage bi nga xam ni 25 ans la exploitation bi jëm. Yu mel noonu dafa jéggi dayoo te taxul benn réew développé. Muy musiba boo xam ne tey moo gàllankoor Sénégal ba tax ñu joxoñ ko ni ko yaay réewu Afrique bi ëpp ay bor, ak li Sénégal li mu am ci ay ressources, pétrole, or, weñ gu ñuul, béton, zircon, phosphate, sans compter yeneen ressources naturelles yi nga xamante ni bii dafa ànd ak environnement bi, jant beeg suuf su baax seek yeneen ak yeneen. Ñu ngi koy jaajëful bu baax El Hadji Ahmed Aïdara ñu.